2025 dana am politicien bu siiw boo xamante ni danañ ko dóor rond-point Sandaga ba mu ñàkk bakkanam. Ndax ci parti pouvoir bi la wala ndax ci parti opposition bi la? Sëñ bi ne ma kaay boo tudd turam wax la kan la. Mbokk yi, jëmm ju danger mi ngi nii, mais jëmm ju yéeme mi ngi nii. Jëmm la joo xamante ni li koy wax ñu bëri nee nañ ay jinne la yor, mu ne ma li ma yor moo gën a garaaw ay jinne. Balla Gaye day daanaat Modou Lo troisième fois wala Modou Lo day ñëw daan Balla Gaye muy 2-1. Mu ne ma kaay ma wax la ko. Sëriñ Cheikh Abdou mu sëñ Saliou, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Sëñ bi, actuellement 2025 Sénégal yëpp yow la ñu déglu.
Auzu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi arrahmani irrahimi. Xaalu subhanaka la xilma lana illa ma xallamtana innaka antal xalimul hakim. Alaaji dégg, ñu ngi lay fay di nuyu waa Sénégal, kenn ku nekk ci aw turam ak ci santam. Tey ñaan 2025 bii ñuy dugg, suñu borom bi subhaanahu wa taala sotti fi jàmm ak salaam ci réew mi di réewum Sénégal te defal ko mboolem jullit. Bismillah.
Dama la woo juin 2024, nga ne ma bàyyil ba 1er janvier 2025 nga ñëw ma waxtaan ak Sénégal yi, wax leen lan mooy saraxu 2025. Actuellement yow la Sénégal yëpp déglu, sarax bi lan la?
Dama am sarax boo xamante ni dama ne woon dama koy wax, waaye dama ne woon duma ko wax mukk lu dul at mi dafa egsi.
Allahu akbar.
Bëggoon naa ko wax sa jamono 2021, ndax jamono jooju noonu sarax boobu noonu képp koo xamante ni Yàlla dogaloon na nga teeloon ko génne ci 2025 boobu, ci 2021 bi, ci jamono yi réew mi doon tàkk, suñ borom mën na laa dimbali ci jamono ji nga am li nga bëgg ci 2025 bi.
Waaw,
Waaye at mi atum sens la nag.
looy wax ni yow?
Dama ne nag kum ci rëcc sarax bii may joxe, waat naa ko ci màgg suñ borom, bu fekkee sën nga yow, defe naa ne yow da ngaa nërta tekki.
Sarax bi denc ko ci biir émission bi, dinaa la ko laaj ban la. Mais sëñ bi, at mi ndax atum baana baana yi la, wala at mi ndax atum mbër yi la, wala at mi ndax atum commerçant yi la? Dama dégg nga ne ma am na ñoo xamante ni li at mi neex neex war nañoo maytu. Ñan ñoo war a maytu ci at mi? Parce que may dégg ñu naan li ngay gis ci seet loo wax rek noonu la ko Yàlla defee.
Maanaam mbirum seet moom, suñ borom bi subhaanahu wa taala daf ñu see dénk, may ñu ci li ñuy wax xosoosiya. Loolu kii laa koy seedee, kaamil Alxuraan bii ma téye fii, lépp lu ma génne def ko fi révélation, ñu laaj ma ci ma wax ci. Wallahi wa Rabbul kaxbati na ma ko waxee, bu fekkonte ni ñaari fan moo des ci dund gi sax dañ koy gis. Maay seul sëriñ bi nga xam ne Sénégal maay génn si média di wax te kenn mësul yóbbu sama vidéo VAR, te war naa ko ci màgg suñ borom, ku koy xaar da nga xàddi. Te dama lay xamal nag ci 2025 bii ñu nekk nii, ay danger yu bëree ngi ci, rawatina ci ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllum média, ñi nga xamante ni dañuy nekk ci mbirum showbiz ak yu ni mel.
Waaw. Illa.
Dinaa la ci jox benn point, duutal la ci kenn baaraam. Fan yi sax gis naa ko mu am lu mu def lu xaw a jur coow si dëkk bi, loo xamante ni jaaduwut. Muy Mia Guissé. Mia Guissé dafa jàpp ne am na kaaraange, sëriñam nax na ko.
Waaw. Allah, sëñ bi looy wax nii?
Dama ne la Mia Guissé amul gàllaaj, te sol gu bon gi nga xam ne moom la jugte, jàpp ne dafa nekk ci bànneexam, nekk ci li ko neex, dañ koo xaftal xaftal yu bon te fañ ko def ndaa la.
Yow looy wax, rëgëj rëgëj wala son bu mujj bi?
Dama ne la son bi mu def nii ak solom yi nga xamante ni moom lay sol nii, rawatina sol ga nga xam ne moom la soloon sa Italie barki démb, waat naa ko ci màgg suñ borom, liggéey bañ ko def moo ko xaftal ba fi mu ne nii xamul lan lay def ak lu muy bàyyi.
Waaw. Allah.
Loolu moo gën a naw ci li muy def. Da ngeen ko gisaat mu defaat lu gën a garaaw lool ci kaw seen, te waat naa ko ci màgg suñ borom, bu defee lool noonu foofu lay jaare fay, kenn dootu ko déggati.
Waaw. Allahu akbar.
Kaamilub Alxuraan laa téye di wax dégg, du ma waxantu, te lépp loo xamante ni mës naa ko wax, nee naa la jàppal dat ak bis bi egsi na la ñuy xaar.
Waaw. Xam nga ma jaaxal tey fu mel ne Ngiraaneen wala nga dugg fu mel ne Madiana Mbaria wala des fois sax nga doxantu ba fa nga xamante ni moom mooy jannatu, booy waxtaan ak suñu yaay ci wàllum seet, dañaan la seet ki ko dàq ci dëkk bi amagul 40 ans.
Loolu dëgg la.
Li ko ci Yàlla may jàpp naa ne may ko ci kenn ci dëkk bi. Sëñ bi, fan nga jàngee seet ba tey ñu bëree bëree bëri ak Touba ni ma xamee maire ni ñu compliqué, mais dañ la nangul sa wàllu seet, fan nga ko jàngee?
Alaaji dégg, seetuk rawxaan moo mën ci seet yépp. Alaaji dégg, man forcé wu ma xam-xam. Alaaji dégg, man mosuma bëgg a nekkub sëriñ, donte deretu sëriñ mooy daw ci suma yaram, waaye mosuma bëgg a nekk ab sëriñ, nekkub ñaankat ci lasraar. Suñ borom bi subhaanahu wa taala nag moo ko namm ci man te toqantal ko ci sama jëmm ji ba nga xamante ni dafa nekk loo xam ne kenn mënu ko woon a effacer ci sama dund. Alaaji dégg, damaa nekk Gàmbi, nee naa la daj fa ay coono yu méttee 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 ci biir ndox.
Waaw.
Yàlla xam na ne dem naa ba fa bat la Joolaa suuxoon.
Allahu akbar.
War naa ko ci màgg suñ borom rawxaan yi ma àndal.
Waaw.
Amul benn doomu aadama boo xamante ni da nga may seetloo sa ay mbir. Ma la koy seetal di la ci wax loo xamante ni luy deñ la. Lépp lu ma la wax ci wàllum seet bindal.
Waaw.
Moo tax ñi may seetal léegoo léeg dañuy dem ba dañuy ñëw toog di ma seetloo, ma seetal leen ba pare mel ni fi ñu toog dañ leen a yan ay weñ wala dañ leen a yan lu diis pour ñu mën a jug dem seen yoon. Ndax waat naa ko ci màgg suñ borom, su ma la seetalee danaa la génneel, mën naa la génneel ba génneel la sa turu waajur, donte waxoo ma ko ci seet gi. Mën naa la seetal ba génneel la sa noon bi la gën a bañ ci kër gi nga dëkk turam ci biir seet gi. Képp koo xamante ni da ngaa ñëw di ma seetloo, war naa ko ci màgg suñ borom, su ma wooyee su ma ay rawxaan danaa la wax si yow loo xamante ni luy tàkk la te du fay. Kooku moom suñ borom dimbali na ma ci, ñëpp nangul nañ ma ndax xam nañ ne dama koo mën.
Kii Nogoy la, mi ngi ñuy wooyee ca Dakar. Daf ma message tey suba ne ma ginnaaw Yàlla sëñ bi moo tax ma jàpp sama datu anniversaire, te dama ko wooree ne ko sëñ bi xam naa weer bi ma juddu parce que ñu ngi may wax naa ma mois de mars la, mais xaw ma ban date la. Dégg naa nga seet ba génneel ko jour ba. Sëñ bi loolu tamit mi ngi la ciy félicité, nee na ak cant la goo xamante ni mi ngi la koy jooyal. Ñu waxtaanee sarax. Am na ñoo xamante ni fur wi rek la ñu war a saraxee, mais am na ñoo xamante ni lu tàng rek la ñu war a saraxee. Nit ki ak tabixa, tey tabixa laa bëgg ñu xuus ci ak sarax.
Dafa am tabixa bu ñuy wax tabixa maa iyu, am tabixa bu ñuy wax tabixa naari yu, am tabixa bu ñuy wax xawaabi yu, am tabixa bu ñuy wax turaabi yu la, xawaabi yu, maa yu, naari yu. Ñeent yi ma la wax, mboolem kuy dund ci aalam bi am nga ci benn tabixa boo xamante ni ci nature boobu sa nga bokk, muy ndox, suuf, ngelaw, safara.
Ci nga bokk. Safara.
Alaaji dégg, da ngay gis que ne doomu aadama bi bu xamul saraxam boobu noonu nga xam ne ci nature bi da ko war di génnee chaque semaine.
Waaw.
Ndax doomu aadama bi juróom-ñaari fan yi am na ci bis boo xam ne mooy bisam, bis boo xam ne bu si jàppoon julli ñaari ñaan ñaari rakka sax suñ borom jéggal ko loolu, nangul ko loolu, mboolem bàkkaar bu mu sa ñaan jéggalu ko suñ borom jéggal ko loolu. Moo tax sarax boobu rek nee naa la boo ko xamee mën naa doxal say mbir àdduna ak alaaxira.
Waaw. Allahu akbar.
Alaaji dégg, yenn saa nga gis ku tëju loolu ci koñ bi, nga koy xëy di yéene 100 francs, mu ñëw ci man ma wax ko ay saraxam, muy xëy yor ay oto di ko gaare di luyee ay oto.
Waaw. Allahu akbar.
Alaaji dégg, naari yu trois bi yu sarax bi dafa am nituk safara yi, ñooñu togg di saraxe dafa baax ci ñoom.
Waaw. Waaw.
Nit yi nga xam ne ay nitu ndox lañ, dañuy nekk ay doomu aadama yu mën a gént lool, te lépp luñ gént muñ la ko waxee tiital, ndax ñoom suñ borom bi subhaanahu wa taala daf leen a may ñu mën a gis lu ñëwagut ci biir gént.
Waaw.
Ñaare mënuñu gént ñaari gént te benn bi nekkul dëgg, lépp luñ gént rek seen ay rawxaan daf leen koo wan. Mooy nitu ndox yi. Dañuy nekk tamit ay doomu aadama yoo xamante ni dañuy bëgg nit, am yërmande loolu ci nit, waaye nag liñ leen di trompé dafay yomb lool. Alaaji dégg, loolu li ma ci mën a leeral bëri na, sëriñ mënu ko see leeral, waaye laaj ma ci leneen incha allahu taala al karim.
Leneen li may laaj bokk na ci wàllum nopp. Dama gis couple boo xamante ni demoon nañ ba tribunalu Njaareem ngir tas ko. Ba nga ca yemee sa xol tooy, nga ne ñaar ñi mën naa leen a boole bañ mel ne mburoog soow. Tey ñoom tudde nañ la doom ju góor muy sëñ Cheikh Abdou mu sëñ Saliou mu ndaw, moom it ñu ngi koy ñaanal mu màgg ba mel ne turandoom, màgg ba takku teggi teral ndeyam ak baayam. Sëñ bi dégg naa nopp da nga ciy def ay mbir yu doy waar, boole góor ak jigéen, rawatina lem bi.
Alaaji dégg, man yóbbante nañ ma fii ñaari Sinwaa yoo xamante ni ñu nga nekk ca Siin. Ñu yóbbante ma, ka ma yóbbante boole ma ak ñoom sénégalais la. Waaye Yàlla xam na ne ba mu yëkkatee la ma ko laaj ci weexal ak sarax ya ma nga xamante ni moom laa ko wax pour génnee ko ba def ko, war naa ko ci màgg suñ borom, ñoom ñu nga siin te maa ngi fii. Nee naa la ñoom ñaar tey jii nii ku jigéen ko moo seerewaat entreprise bi. Ñoom ñaar dañoo neexoo ba fi mu ne ni ñoo dàq lem ak soow, ñoo dàq lu nekk ci àdduna bi. Te seen diggante dafa séparé woon ba nga xam ne ku jigéen ki dafa mujjee woon a jël vol dem ci beneen réew. Bi ma defee noob gi même pas 3 jours dafa jëlaat vol ñibbisiwaat.
Allahu akbar.
Mbirum noob nee naa la yemoo ma ci ku Yàlla bind. Bépp sëriñ boo xamante ni da ngaa bëgg a am noob gu wér te jëlee woo ko ci man, nee naa la da ngay xaar. War naa ko ci màgg suñ borom. Ginaar sak fajar nga dégg ko mu sak sab Alaaji dégg.
Waaw. Dëgg la.
Maa ngi dañ doon ñaan ci tegtal. Ñun ñu ñëw yor tegtal, yor xam-xamu lasaraar bu wér. Ku xam askanu mbusoobe xam ne loolu ci seen deret la nekk. Man damaa bokk ci askanu mbusoobe, sëñ Saaliw yarma. Gis nga bu fekkente ni tey jii nii da ngaa bëgg a noob doomu aadama bi, ma jënd ginaar, jël gag bi, liggéey si li ma siy liggéey, def ko ci gagub ginaar bi, suul ko fuy tooy.
Waaw. Waaw.
Wan naa ko ci màgg suñ borom balaa ginaar sabaat si fajar kama la boole dan la topp comme ni Cuuju ginaar di toppee ndeyam. Te war naa ko ci màgg suñ borom dana jëfru topp la topp goo xamante ni yow da ngaa jàpp ne kii du la ko mës a toppati si àdduna. Alaaji dégg noob yow ma foofu. Xam-xam yi ma ci yor dafa bëri. Dama cee yor bu xonq, yor si bu ñuul, yor si bu weex. Lépp lu doomu aadama bi soxla tey ñëw préparé naa ko ba teg, da ngay ñëw rek ma defal la fajal la saajo nga dem. Ki nga xamante ni dafa bëgg a jàpp nit ku weex. Xam nga pison su ma ko si noobalee du am 24 heures mu jàpp ko. Mooy noobu pison bi damay bind xawaatim bi liggéey la ma wala liggéey, jël pison bi rendi ko ci kawam. Photo yooyu dafa mënul jàll ci émission bi, waaye kon dama la koy tegal direct fu ma koy liggéeyee ci àll bi. Waaye du nangoo jàll parce que boo ko dugalee mën na la indil jafe-jafe. Damay jël pison bi rendi ko, jël xolu pison bi laa soxla. Su ma ko defee la ma koy def, benn bi ma suul ko fuy tooy, benn bi ma takk ko ci kaw garab, benn ma jël ko daaj ko ci garab, benn ma jël ko bàyyi ko muy saddamtalu ci kaw garab. War naa ko ci màggu suñu borom kama la booleel dana la bëgg ba loo ko waxoon ci àdduna da koy def. Waaw.
Sëñ bi, pot bu ndaw bi lan la? Parce que dama gis booba léegi bagage yi dem bitim réew, ma gis enveloppe boo ubbi rek mu bokk ca bii, ci lan lay dox?
Alaaji dégg kii dafa am sëriñ yu bëri yoo xam ne dama leen di expliquer waale sax ñu xamaale si. Noob ak not bokkut.
Ok.
Noob ak not bokkut.
Waaw. Bokkul.
Doomu aadama bi mën nga koo noob rek mu noob la te du la not te doo ko not. Not doomu aadama bi nag soo ko bëggee noob ko, jëlal kii balaa ngay ànd ak sa borom kër wala bala ngay ànd ak sa soxna nga laal ko ci sa xawara nga ànd ak moom.
Waaw. Ok.
Wan naa ko ci màgg suñ borom bu la mere woon ne day téye boppam sax fekk sëyut ak yow du am jàmm. Bu sëyut ak yow biir bi mooy metti.
Kon lii collé serré la.
Loolu maa la ko lii dama ne la ciment la benn yoon laay tooy laa ko tuddee. Kii ku ko laal da nga ko dolliwaat. War naa ko ci màgg suñ borom. Man nag nee naa leen jot ma yombut, ku xaajoom nar a faju moo may jot. Waaye képp koo xamante ni da ngay wut garabu accident wala da ngay wut ndomb ak accident ñëw di ma wër si war a accident, boo ñëwee doo ma gis. Soo ma woowee téléphone doo ma jot. Képp koo xam ne nag sa aajo nar naa saafara suñ borom nar laa dimbali ci lépp, war naa ko ci màgg suñ borom da ngay ñëw ma jox la ko nga diw ko ci sa war a ànd ak sa soxna seen ab sëy ba ilaa yawmi diini. Goro nangam nangam yi sas yi tas sëy yi léegi dafa bëri. Xale bu ndaw bi tere na si kër gi sax léegi day tas sëy. Goro bi nekk France nekk Italie ñu koy expliquer yoo xam du dëgg day tas sëy. Ki nga xamante ni dafa dëkk si koñ bi nekk ab yërndukat akum nettalikat day tas sëy. Loolu moo tax may jàppale jigéen ñi ci biir néegu sëy lii ak góor ñi. Képp ku ci bëgg nag wooteel ci numéro yi incha allahu taala al karim yi bu soobee Yàlla suñu borom foo mën di nekk danañ la ko mën a yóbbante incha allah nga jot.
Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Balla Gaye ren day daanaat Modou Lo wala Modou Lo ren day daan Balla Gaye, li bokk na ci li nga xamante ni soxal na actuellement ñiy suivre émission bi. Mais bala nga dugg foofu, dama dégg ñu ne xeetu cuuraay Yàlla am na lu mu la ci may. Cuuraay da nga ci xëcc, waaye cuuraay tamit da nga ci dàq li nga xamante ni moom mooy ay lor.
Dama lay tontu si diggante Balla Gaye ak Modou Lo bi ba noppi. Waaye xamal naa la leen na làmb ren nar na dem fu ko nit foogewul woon.
Waaw. Allahu akbar.
Beneen bi ci toftalu mooy Balla Gaye Modou Lo man damay liggéey.
Waaw.
Ku si njëkk a dugg ci suma kër gi wan naa ko ci màggug suñ borom.
Da ngay liggéey.
Su ma defee li may def nga am ndam.
Allahu akbar.
Ku si njëkk a dugg ci suma kër gi wan naa ko ci màggug suñ borom di nga am ndam.
Waaw.
Taxalaa kulli xaalin tegtal ya ma lay jox ak ya nga xamante ni moom laa lay digal nga dem def ko. La ca des nga takk sa fit. Kenn mënul tere ba doo indi ndam ñëw toogaat ci suma saal bi sant ma gërëm ma comme ni ko yeneen bëri di defee. Ikiri Balla Gaye am na ku ma fa ñaanaloon ka sant sa lawbe ba kooku maa ngi koy xaar ba mu amaat combat.
Waaw. Waaw.
Dafa daan ba léegi dégguma ko ñëwut, waaye maa ngi koy xaar ba mu amaat combat.
Ñëwul.
Nijaay moo ko indi woon si man. Nijaay moo ko indi woon si man. Ba mu daanee mu war a fay bor waaye fayut bor dafa daw. Léegi maa ngi koy xaar ba mu amaat combat. Loolu laa amoon lu ma ciy wax si kooku. Bu fekkente ne Alaaji dégg jox ma kii ma wan la.
Waaw.
Ndax fi mu ne nit ñi dañoo am rab ba sonn. Jigéen ñi dañoo am faru rab ba sonn Alaaji dégg. Alaaji dégg kii ku am faru rab boo ko sangoo dalay bàyyi.
Waaw. Dalay bàyyi.
Alaaji dégg kii ku seytaane jàpp joni joni la koy dindi. Maanaam boo amoon xale buy daanu sax nga indi ko léegi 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 ma jël kii cof ko def ko ci ndox xëpp ko day jug léegi dox ay soxlaam nu naan lu ma indi fii.
Waaw.
Alaaji dégg. Alaaji dégg kii képp koo xamante ni da ngaa bëgg a ñoddi mbooloo am bayra sangol kii nga di ci wis sa bërëb ba nga nekk.
Waaw. Waaw.
Jigéen ju lamb ak yépp a si yam da nga koy am.
Waaw.
Bu fekkente ni nag bii ku la liggéey day faatu, ku la def lu bon mu këppwaat sa kawam.
Waaw. Waaw.
Waaye Alaaji dégg réew mi dafa toll foo xamante ni ndaanaan yi dañuy suulu.
Waaw. Dañuy suuru.
Léegi kii nag, képp koo xam ne ndaanaan nga te bañ a suulu, del jëfandikoo kii.
Waaw. Jëfandikoo.
Képp koo xam ne nekkagoo ndaanaan te bëgg a nekk ndaanaan, del jëfandikoo kii. Biteel bi Alaaji dégg bëgg a dimbali jaamu Yàlla yi moo tax ma yaatal ko def ko ci biteel yu ndaw comme nii.
Waaw.
Alaaji dégg biteel maa ngi ko doon joxe 520,000, muy 600 000 francs CFA. Waaye Alaaji dégg li ëpp ci ñi ko doon jël si ci man, si nguur lañ nekkoon ak ay borom doole lañ. Ñenn ñi Maroc la ñuy jóge, ñenn ñi ay bitim réew lañ jóge di ko jël si ba fii. Kon xam nañ biteel bi. Waaye nag dimbali yenn sénégalais yi, jàppale sénégalais yi moo tax ma def ko si yu ndaw yi. Waaye Alaaji dégg naa wax leen sénégalais yi.
Waaw.
Alaaji dégg nañ bàyyi xeeb doomu aadama.
Surtout loolu.
Alaaji dégg man lii may def nii su ma neexoon ma di ko def dem di ko defee Maroc mbaa ma koy defee bitim réew. Waaye damaa bëgg a dimbali waa Sénégal moo tax ma koy defee fii ci réew mi. Waaw. Alaaji dégg képp koo xamante ni am nga aajo, ñëwal ci man ma faj ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Waaw. Waaw. Sëñ bi, ndax papier at mi dina yomb?
Ah papier dama lay wax ne la su ma la defalee li ma lay defal ba génneel la sarax bi ci tàndarma, ba liggéey li may liggéey ci xaatimi Suleymaan, ba def li ma war a def yëpp, ba génnee tàndarma yi sarax ko, yow dama naan la toogal rek.
Waaw.
Fukki fan laa la may ak benn. Fukki fan ak benn war naa ko ci màgg suñ borom. Foo laal papier mu nooy nipp.
Allahu akbar.
Am na nag boo xamante ni moo gën a doy waar Alaaji dégg.
Waaw.
Boobu tey ji bu fekkente ni da nga koo sangoo yow kuy lijjanti papier nee ko fay ma ma lijjanti la ko te xam ne da nga siy jot.
Waaw. Allahu akbar.
Maanaam boo ko sangoo benn yoon ci sag dund ba ilaa yow mi diini dootoo laaj benn papier ci benn bureau.
Boo ko sangowee rek.
Ñu naan la xaaral ba suba, da nga koy laaj tey ñu ne la toogal yëkkati papier jox la comme nañ la ko kiyee. Alaaj dégg sama gëj a génn gi nag lépp li ko waral mooy
Waaw.
boo gisee li tax sax nangu ma développé ci Balla Gaye Modou Lô yeneen combat yu ndaw yi nga xamante ni daanaka boo xoolee mbër yu bëri indi nañ fii seen ay avance, xaaj nañ ko indi ma fii ngir ma ñaanal leen. Gis nga lambi Daawda, lambi ama neex ak caatu Daawda Fall bi la ma la ci waxoon, gis nga ko ni mu demee. Moo tax wàllu ni jël bi demee lépp du waxoon naa la ko, te wàllum seet dong moo ma ko wan te seetu ko rawaxaan Yàlla.
Waxoon nga ma lépp ni jël bi demee.
Beneen bi ci toftalu mooy Alaaji dégg gis nga maanaam mbirum lasaraar, lii nga xam ne moom moo di wàllu kattan, lii nga xam ne moo di wàllum papier, ki nga xamante ni dafa am doomam comme kii nga xamante ni dañoo da sëy bii nga xamante ni dafa am ci dëkk bi indi coow muy ku makkee ku ndaw kii nii, yooyu problème yooyu ku ko am ñëwal ci man ma réglé ko.
Waaw. Nga réglé ko.
Kooku dama ko mën a réglé.
Sëñ bi, ginaar da doon naaw, cat moo ko wàccee. Ñu dégg ne cat am na dëkk yu koy mocc fu mel ne ay dànxeen ak yeneen dëkk yi, mais dégg naa cat yor nga ci loo xamante ni bu ko nit ki laalee day beesalaat yaramam ba mel ne liir buy soog a judd.
Alaaji dégg damaa yor cat sangat goo xamante ni nekkal màggatum 80 at, su la cat téyee soo ko sanguwee da ngay oyofaat toyu sa yaram bi lu ca nekkoon daf lay bàyyi. Gis nga làmmiñ moo gën a bon ci àdduna bi.
Waaw.
Alaaji dégg làmmiñ lu mu mënul yàq amul.
Dëgg la.
Alaaji dégg cat dafa gaaw. Moo tax may wax ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci mbirum télé, ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci fànn gu ni mel, moo xam ñi nga xam dañuy nekk ci TikTok bi, ñi nga xam dañuy nekk ci leneen ak leneen, war naa ko ci màggu suñu borom ku ci amul kaaraange léegi nga faatu.
Dégg nga fàttu.
Te wàllum kaaraange nag moom li ma koy wecc ko li si gën a doy waar mooy dafa seeru.
Dafa seerul.
Waaw, mooy wàllum bayra, wàllum sangatu cat ak yu ni mel, yooyu moom dama si dimbali jaamu Yàlla yi. Képp ku ci ñëw incha allahu taala al karimi danaa la si dimbali ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV, mais nga joxewaale sarax bi nga xamante ni xam naa ne ñi doon seetaan bokk na ci li leen gën a bàyyi ci émission bi. 2025 lan mooy saraxam?
2025 sarax bi matul 2000.
Matul 2000.
2025 sarax bi ñetti ndabu laax ngay génnee nga saraxe ko. Ñetti ndabu laax yi raxasu mu njëkk mi nga tànq jël ko nga dem këpp ko. Beneen bi nga xam ne moom ngay tegaat bu nit ñi raxasoo ba pare, jëlal raxasu moomu nga denc ko ba bésub alxames, bu wax asamaan si di xotti leer nga sangoo ko, nga xool at mi nan lay mel ci yow.
Allahu akbar.
Kooku maa ko maye dégg. Su ma neexoon ma laaj ci ay millions comme niñ ma ko waxee léegi, waaye dama ne naa ko maye ngir Yàlla war a suuli, ndax man xaalis yëngalu ma, ku nekk xam na loolu.
Yàlla dégg ngeen ni ko Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou waxee, saraxu 2024 joxe na ko, muy kilifa di borom xam-xam. Jàpp naa ne ab génnam nag yombul, mais tey ni mu demee rek moo tax mu demee nii. Mbokk yi, janvier ci la ñu nekk, mu nekk at moo xamante ni at mu bees la, mais nekk at moo xamante ni dégg ngeen ni ko sëñ bi waxee, atum naataange la. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.